Yàlla baax na.
Cat la.
Aywa.
Massa massa.
Moom Mbaye.
Birame.
Ñu ngi ziar.
Ziar naa la.
Ziar El Hadj.
Flèche la, flèche la, cet.
Waaw. Nee na flèche la.
Mu ne loolu, ah ok, am problème. Ayca, le député du peuple, nuyu nañu ko.
Ziar naa la moom.
Nuyu suñu mbokki mool yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci géej ga, ndax lu am solo la, ñoom liggéey bu am solo la ñuy def. Jëm ci li nga xam ne moom moo xew jamono ji ci réewu Afrique yi, Mamadou Fofana wax na ko sànq. Gis nga, diviser pour mieux régner fu mu nekk nii. Loolu la nasaraan yi, moo xam bu ñuy wax occidentaux yi, dañ ciy boole ñi nga xam ne mooy su tubaab yi, waaye également moo xam États-Unis, Chine, fu mu ci manti doon, fu mu nekk ñoom réew Afrique dañuy teg gët, ndax garab gi fii la ñu ko jëmbatee, mais lépp lu fa ruusandee ni ay fruits ñoom ñoo koy jëfandikoo. Mais ñun garab bi daal, taat bi fii la ñu ko jëmbatee ci réewu Afrique yi. Seen i ressources fii la ñu koy puiser, bu ñu demee transformé, defaraat ba mu jekk, ñëw jaayaat ñu ko. Te réewu Afrique ñun xam nañ ko, ñun ñu nekk des Africains xam nañ ñu si boppam ñun ñoo leen di dundal. Mais ñi nga xam ne ñooy suñuy njiit, décision bu ñu mënti jëlee fa lañ koy jëlee, ñoom ñoo leen di dicté. Même ñi lu ci bëri ñi nga xam ne ñoo woowee ay putsch ñëw di def suñu jënt bi nga xam ne ñoom ñooy ñëw di foxati nguur gi, ñu si bëri seen formation foofu lañ leen formé. Donc quel que soit alpha, ñoom ñu ngi seen ginnaaw te dina jafe lool ngir ñu jële leen fi. Moo tax ñu bëri di wax ay CEDEAO, seen doxalin et tout ça, mais CEDEAO, réew Afrique yi nga président yi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk, amuñu seen kàddu. Ñoom dañuy wañ seen loxo. Gis nañ seen décision bi ñu mënti jël, ñu si bi ñoom ñu bëri duñ ko nangu de, mais luñ ci mën dañuy exécuter, mën ñu si dara. Loolu pour mu jógee fi dina métti. Xanaa ñun génération bu bees bi jóg si, Yàlla baax na, peut-être ma mën na nekk. Ayca, di wax ne waa UNSAS mooy ñoom Mballo Dia Thiam SUTSAS. Ñoom tey la ñu am 40 ans. Seen syndicat bi tey la am 40 ans, donc tey ñoom dañu koy féete. Sànq maa ngi jot seen message. Mballo Dia Thiam, ñoom ñooy ànd gësëm. Ñoom Waaw, ñu leen di souhaiter joyeux anniversaire.
Joyeux anniversaire.
Ñoom Mballo Dia Thiam di def liggéey bu am solo ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci santé bi. Ayca, kon nag Yacine, comme tey monsieur le maire bu Guédiawaye dafa jël yoonu boppam. Ah, Seexu El Hadji Mouhamadou Mansour, ah.
Ay Démb dafa guddee mairie ba quoi, moo tax.
Comme dafa guddee mairie ba, temps yi dafay balaa muy.
Mais suba dina xëy si.
Mairie ba, ah, suba dina ñëw.
Waaw, xam nga léegi ay trois fois xam naa semaine.
Moom la ñuy may Nee nañ ko ñun d'accord ñu loolu.
ñëw wala.
Tamit nañu nangul loolu tamit, bu 5 jours la rek, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche kay après grave mën nañ ñëw may ñu revue de titre bi, après mu dem.
Yàlla baax na.
Ah, après ñu def médiation boobu.
Yàlla baax na, waaw.
Yàlla baax na. Ayca, yéen kay groupe des médias La Tribune la ñu koy tàmbalee, ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq, ñëw ci coup d'état bi nga xam ne bu raté la moo am sa Guinée Bissau. Ñeneen nag naam coup d'état bi mujjut a antu, waaye nag jàppale ne kon am na ci ay dee ñu nga xam ne ni jot nañu si ñàkk seen bakken. Moom yéen kaay bi ñëw na ci, ñëw ci également parti bii di APR wala coalition Benno Bokk Yaakaar, seen daanu ca Parcelles Assainies, ñu ngi koy waxtaanee ba léegi. Waaye kii di Bokar Diong, cadre APR la, nee na nag seen lajj googu sa Parcelles Assainies lu ñu doon xaar la, ndax waxoon nañ président Macky Sall bu ñu imposer Moussa Sy, bu ñu andil ki nga xam ne ñun waa Parcelles bëgguñu ko. Mais comme nag tere tere mu të bàyyil mu gis, ñoom gisoon nañu seen lajj gi. Kooku Bokar Diong moom moo ko wax, cadre APR la foofee sa Parcelles Assainies. Avocat mënees nañu wax ne yu wàllu Sénégal, ñoom nag jamono ji defar nañu seen i dossier ba mu jekk, yóbbu sa cour d'appel bu Dakar ngir mën a contester yenn si ay résultats. Bokk na ci foofee sa ville bu Pikine, nee nañu seen ndam la, dañu ko bëgg a fuqati seen loxo. Assane Ndiaye ak nag ay partisans, ñoom ñu ngay annoncé ab rassemblement bu nga xam ne dañu koy amal sa buntu mairie bu Taïba Ndiaye, ndax nag sunu xarit Alelo ma nga xam ne nee nañu moo fu mu nekk nii dafay def kéem kàttanam ngir fuqatiwaat li nga xam ne moom mooy mairie ba. Moo tax nag buntu mairie ba la ñuy woote ab rassemblement, laaj seen i caabi, ndax nee nañu ñoo am ndam ba noppi. Ndax élection législative yi dana am am déet? En tout cas laaj bi samp na ko moom Ndiaga Sylla. Tontu li mi ngi ci biir yéenekaay bi bu groupe des médias La Tribune. Vox Populi dafa ñëw ba tey si Ambalo ma nga xam ne moom nag dañ naroon foqati nguur gi ci ay loxoom. Moom dikk na ci lam moo waral kon li nga xam ne rek ñu bëggoon jël li nga xam ne moom mooy nguur gi ci ay loxoom. Wax na ko xeex bi nga xam ne sumb na ko ngir jële fi guerre gi ca Guinée Bissau, waaye jële fa narcotrafiquants yi. Loolu moom moo sabab tam tey jii ñu bëgg a jël nguur gi ci ay loxoom. Yéenekaay bi Vox Populi dikk na ci, dikk également ci Yewwi Askan Wi nga xam ne dem nañu fekk ji waa wàllu Sénégal ci seen xeex bi.
Ndax nag président wala sax Ousmane Sonko moom nag tontu na kii di président Macky Sall, nee na ko nag dangaa lajj ni nga perte nag nga la waaye nangul rek, ndax élection yi ñëpp xam nañ ne moom da ngaa perte, kon nangul li Yàlla dogal. Ñu ñëw ci crise bi nga xam ne moo am ci wàllum njàng mi ak nag woote yi nga xam ne fu nekk ñu ngi koy woote ngir nag gaa ñi mën a delluwaat ci li nga xam ne moom mooy l'école bi. Suñu gaynde yi derby la ñu ko oowee, Burkina Faso ak nag Sénégal tey jii si ngoon. Ñu bëri nag nee nañu 19h ñu ngi ci kanamu télé yi. Ñi nga xam ne daan ñu seetaan match yi ba fii nag, ngalawaay bu leen seetaan, dem leen toog. Ñi nga xam ne nag masuñoo sol mayo yi ba fi ñu toll nii, ngalawaay bu leen sol mayo yi, jàpp leen ci rek. Waaw, ku si nekk na nga doon def, continuer ko def. Ah, dañuy muslu rek. Ñu ñii mësul way. Waaw, ah waay, gis nañ Queen Biz génne na clip de, te waxoon nañ ko bul way, waaye bi mu génnee clip si lañ gagné, si lañ gagné. Donc moom comme way na, en tout cas ñi nga xam ne masuñu seetaan match ba fi ñu toll, buñ ko seetaan.
Xanaa moom daa son fanaanal diggante bi ñu commencé kan bi la génn na fi clip.
Nee na moom du ñen, xam nga bi ñu.
Mais dañ ko dànkaafu woon.
Non, dañ ko dànkaafu woon moom kan bi mu démarré wax
Mais teewu koo daas fanaanal de. Kan bi mu commencé léegi def fi tëgg fi morceau, def ko clip, xaju fi de. Surtout ñetti match yu jëkk yi jagul, bu mujj bee jàkk.
Non, ñaari match yi bi mu jagulee wax na mu ne ah du yéene na bu ma way dem leen rek.
Ñu ni ko wayal.
Bàyyi leen Daa am
Waa léegi après way na ñu gagné. Fu mu nekk jox nañ ko doole fu mu nekk nii.
Ñu ngi koy nuyu au passage.
Sunu gaynde kon nag mu ngoog, tey jii la ñu fas yéene amal li nga xam ne moom mooy sunu demi-finale yi. Moom Aliou Cissé moom mi di tàggat sunu gaynde yi nee na nag fu mu nekk nii dañuy football ngir dem football final bi. Aliou Cissé, dañ lay fàttali ne ñun yàgg nañu dem final ay Coupe d'Afrique, yàgg nañu dem final comme jouer final bi, loolu du débat. Ñun koy gagné final bi fu mu nekk moom la ñuy wax. Sa wax bi nga wax ni dalul xel dara. Donc ñaanal rek ñu gagné li nga xam ne moom mooy final bi. Final bi ñëw na ba noppi, moom noonu la ñu ko jàppee. Demi-finale bi Sénégal Burkina Faso tey 19h. Élection législative yi, lu tax wàllu dem jige ji waaye Yewwi Askan Wi, ndax ñoom ñaar mën nañ xaar ñu ànd ci jogante législative yi ñu jëm, ndax nag opposition ak opposition rek la ñu gis Yewwi, waa wàllu dem ci biir Yewwi, Gëm sa bopp dem ci biir Yewwi, ñu dem ci li nga xam ne moom mooy législative yi. Ay laaj la yu nga xam ne teg nañ ko ci table ji. Mimi Touré, Aminata Touré moom ci boppam dikk na ci pauvreté bi nga xam ne askan wi nee nañ ñu ngi koy jànkonteel, def na ci ak taxaw seetlu, nee na faw ñu xoolaat sunu système gouvernance bi. Ñëw na ci également ci victoire Benno Bokk Yaakaar ca Pikine. Opposition bi neen dañuy contesté, xel xalaatul ñuy nangu ndamu ko waa Benno Bokk Yaakaar. Bis Guinée Bissau mu mel ni kon nag Ambalo mii de démb kon nag bakkanam mi ngi woon ci xottu gerte, wala nag nguur googee tuuti kon mu rëcc ko, ndax nag jàpp nañu kon fipp yi ñoom ñoo fi jóg, wala sax takkader yi jógoon nañu ba noppi ngir jël ko, waaye dafa mujjee avorté. Sud Quotidien, demi-finale CAN Cameroun 2021, Sénégal Burkina Faso tey jii la. Sunu gaynde kon nag takku nañu taxaw fës kéene rek dem ca xare ba. Mu mel ni nag fu mu nekk ni waru ba dem na këng, waxi mag danam daan tàlli jongante moom moo si des. Source A dafa ñëw ci ay manœuvres yu nga xam ne Mamadou Talla mu ngi koy amal ngir nag wàllum njàng mi nu mu fasantikoo ni daal ñu fi def seen kéem kàttan ba xool ni ñu mën a utee ak saafara, ndax ndongay ci boppam jamono ji gis nañu ni kon sonn nañ loolu. Li ñu bëgg moo di nañu delluwaat sa classe ya. Waaye nag Association nationale des parents d'élèves du Sénégal jot naa am waxtaan yu nga xam ne def nañu ko ci coulisses yi ak Mamadou Talla. Nee nañ leen def leen seen kéem kàttan ba xale yi jóge ci mbedd mi. Loolu moom nañ ci taxaw. Grévistes yi ñoom ak nguur gi nee nañu tey jii dinañ toog si alxames yi. Nee nañ jox nañ leen rendez-vous ngir ñu waxtaan, xool nguur gi jëlee tey engagement ngir nag mën a xool ni ñuy waxtaanee lëm jëm ci wàllum harmonisation bu système de paiement bu fonctionnaire yi. Waaye nag ñoom li si xala ñuul kay moo di nguur gi jotoon naa toog ak ñoom ba noppi, jëloon na ay engagement ci même point bi. Kon lu tax muy woote waat naan dañuy fës ne woote waat naan ay harmonisation? Loolu moom tey na xel lool. Bi ay député bi jëm ci mbirum faux passeport diplomatique yi, moom ci boppam tey jii lay jàkkaarloo juge bi. Jamono joojee yéen kaay bi di Source A ñëw na ci Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal ak Benno Bokk Yaakaar, ku si nekk la nga am ci jongante gox-goxaan yi ñu weesu. Mayoro Faye, secrétaire national bu Parti démocratique Sénégal yoon wàllum communication, nee na nag ñoom seen voix yi ñu am ci 38 département yi mi ngi jige 440 000 ci ay voix. Ñoom loolu la ñu jot a am. Yéen kaay bi di Le Soleil mu ngoog ñëw na ci Guinée-Bissau, tentative de coup d'état bi Ak nag kàddu ya nga xam ne président Embalo jot na ko yëkkati, nee na fu mu nekk ni daal, wax fa dëgg neex Yàlla, il va bien, mi ngi si jàmm. Te nag situation bi dañu ko maîtriser nañ ko. Kon nag ñi nga xam ne ñoo si doon am ak tiitaange, na seen xel daal. Coup d'état bi mujjut antu. CEDEAO, Union africaine ak ONU ñu ngay condamné fermement comme d'habitude. Ñoom nag ñoom dañuy xaar ñu def ba noppi ñu condamné. Comme ñoom nag, comme Sénégal li ñuy jël ci ay mesures.
Les mêmes textes.
Waaw, copie collé la. Dañuy copie rek xaar ba fitna am ba mu kii. Waaw, dañuy copie rek collé. Dañu am benn texte bu ñu préparé. Ñoom bu ñu paree, turu dëkk bi la ñuy yokk foofu ak def signature wàcc. Non, signé nañ ko ba noppi sax. Turu dëkk bi rek ak date bi. Copie collé. Ñoo ngi condamné fermement, jël nañu ay sanctions teg. Ñoom loolu mooy kii, comme Sénégal ñu naan jël nañu ay mesures. Ñoom seen i mbir noonu la demee. Ñu ñëw ba tey ci li nga xam ne moom mooy Réew mi quotidien, wàllum sport bi. Moom dafa ñëw Sénégal Burkina 19h. Aliou Cissé nee na takku nañu, pare nañu. Kon nag li si des rek mooy wàcc si terrain bi. Yàlla baax na, am nañu kon place finale, loolu yëpp mën na nekk. Gis ngeen ko, Record tamit foofu la génne, Burkina Faso Sénégal 19h. Sunu gaynde yi kon nag pare nañu ngir wàcc si terrain bi, def nanu daan def ngir mën a jàll ci li nga xam ne moom mooy ci final bi. Kouyaté, Ismaïla Sarr, ñoom nag fu mu nekk nii mënees nañu wax dinañ bokk si 11 de départ yi. Ñu bëri ah Mamadou Fofana ñu ngi doon wax naan Ismaïla Sarr, est-ce que fu mu nekk nii physiquement war na mën a taxaw ba mën a départ ci li nga xam ne moom mooy jongante?
Ismaïla Sarr, xam nga nag day xaw a moytu. Match bi dafa laaj engagement dem ba jeex. Bon, moi je le vois plutôt ñu dugal ko peut-être Fu ñuy gën a soxla peut-être vivacité.
deuxième mi-temps. Yacine, yow nag? Ismaïla Sarr ñu xaar wala?
Man kuñ dugal baax na.
Ama blessure bu mu jógee nag aussi.
Ilias nee na kuñ dugal baax na.
Ah déet, du ma expert nii.
Mais quand même à la place
de ma laajee ci wàllum économie, ma ne la man yëpp bàyyi rek ñu waxtaan jéego na ñeneen ñi wax ma après naa.
À la place de Boulaye Dia quand même, à la place de Boulaye Dia, mun na nañ essayer, pourquoi pas Bamba Dieng.
Bamba.
Oui, Famara Diédhiou ak Sadio Mané peut-être.
Kii nag Birahim, Ismaïla Sarr moom mën na kii.
Man lu ma wax ci Ismaïla Sarr, mon seul souci.
C'est Aliou Cissé.
Non, c'est Idrissa Gana Gueye qui joue le registre qu'on lui connaît. Ba fii nag ci ñi ma gis.
Joxaguñ ko li mu mane.
Doxagul moom.
Doxagul.
Moom Idrissa Gana Gueye doxagul. Te Burkina bi nga dajal, ñoom fii Idrissa Gana Gueye nekk, c'est-à-dire dans l'entrejeu, ils ont une force puisqu'ils ont des joueurs yoo xamee ni qui sont très vivaces. Ba pare dañuy construire di jege défense di dem attaque. Nous, c'est notre problème et dans notre milieu, tu peux pas avoir trois récupérateurs. Nga am un Idrissa Gana Gueye qui peut jouer la différence, mën a avancer. Moom fu mu joree bal, bu joué wul de manière horizontale, mu ngi dellu ginnaaw. Il faut qu'il joue son véritable registre. Na football te bàyyi caaxaan bi.
Yàlla baax na, xëy na nag dina football tey, dinañ gis sunu Gana Gueye ba ñu xamoon. Ay, Le Quotidien la ñuy jàll ci crise bi ñu nemmeeku ci l'école bi. Mu mel ni kon nag pression jamono ji élèves yi ñu ngi koy def ngir nag jàngalekat yi delluwaat ci li nga xam ne moom mooy ci classe yi. Jàngalekat yi ñoom it fa ñu tegoon seen ab tànk teggiwuñu ko, ndax nag li ñu bëgg moo di toog waxtaan, ñu harmoniser li nga xam moo jëm ci wàllum salaire yi ci fonctionnaires yi. École privée yi tamit mer nañu ba futtu. Nguur gi ubbi na waxtaan ngir nag négociation am jëm ci wàllum rémunération yooyee. Yéenekaay boobu foofu la génne. Ñu dem ci L'info, Parti socialiste ak nag jamono ji ne muy gënee dellu ginnaaw, bëri na ci ay gox-goxaan yu bari yu nga xam ne ni daf ko ñàkk. Département bu Mbour, fief bu ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng, tey jii bu yeew woon du am lu ko neex, ndax gis nañu ni kon foofee socialiste yi ñoo fa mas a teg seen ab tànk. Mu mel ni it APRiste yi ren ji dañu koo jël, fokk nañu kon département bu Mbour. El Hadji Fallou Sylla dafa lajj ci mairie bu Mbour, moom nag ci kanamu Cheikh Issa Sall. Mamadou Ndione, directeur général bu COSEC, mu détrôné kon maire socialiste bu Diass. Mel ni sa Tambacounda, président conseil départemental sortant ba socialiste la, Alassane Sina Sissoko. Moom nag ka fa jëlee ab apériste la, Mamadou Sall, directeur général bu SNHLM. Bëri na ci ay gox-goxaan yu bari yu nga xam ne parti socialiste moom moo ko téye woon. Fa mu nekk nii dañ ko fuqati seen loxo. Ñu bëri di laaj ëllëgu parti socialiste ci arène politique bi ani nan lay demee. Ñu jeexalee L'As Quotidien. L'As Quotidien ñëw ci li nga xam ne moom mooy sunu gaynde yi, Aliou Cissé, demi-finale bi. Ñëw également ci crise bi nekk ci l'école bi, élèves yu Diourbel ñoom nag ak nañu yëngoo ba na ci gox-goxaan yu bari yu nga xam ne du Diourbel rek, dañoo wàcc si mbedd mi ngir nag mën a ñaxtu ñañ delluwaat. Jeexle Le Témoin. Le Témoin mooy défaite historique bu réew mi foofee sa Thiès. Ndax Macky Sall moom, président Macky Sall, ndax du lii la bëggoon ci ki nga xam ne moom mooy Ndaamal Kajoor Idrissa Seck?
Maanaam fexe ba xëcc ko na mu ñëwee woon ba pare nal ko comme lingom daal di koy tegee ne leen ndax nag foofee sa Thiès wax fa dëgg neex yàlla, Idrissa Seck bu fekkee nag 100 la doon jar, jaratu fa 10 dërëm. Ndax gañe nañu ko fa. Te nag Idrissa Seck mënoon naa jàng ci Abdoulaye Wade na mu ko ooyee woon palais, ndax na ko ba dugal loo ko palais, ah. Ñëpp xam ne dugg na palais mu nërmeelu bii mu ñëwaat mi ngi nii oote mburox soow foofee sa Thiès moom ñu nal ko ba mu kenn xamatul lu muy nuru. Xam naa mburox soow mi dafa amul suukar moo tax parce que waa Thiès wan ko ginnaaw. Ñu ne nag ëllëgu compagnonnage bi diggante président Macky Sall ak Idrissa Seck lan lay jariñati, ndax du dañ ko président Macky Sall daf ko laloon dëgg sërëx mu ñëw dugg si fu mu nekk nii moom politiquement ndem si yàlla la ñuy wax ndax julli na sa fax wi tam ba noppi. Li des kay mooy yéeg si sijaadaam wéeru si pliaanam rek.
Xam nga loolu lu muy wane? Mooy askan wi ñoo sonn ci politiciens yi ak seeni doxalin.
Yu yàgg yi surtout.
Da ngay nekk régime bii mu daanu, suba nga dem yàq kële musiba, gannaaw suba nga dem gàddu say bagage.
Mais ñoo ko nangu.
Fekk ji ko.
Ñoo ko nangu.
Lii rek lay jur de.
Ñoo ko nangu. Ñun yàgg nañ ñoo yekk yekk lu mel ni xemete terewul bu ñu ñëwee ñoo politiciens yi la ñuy bàyyiwaat ñu taxaw rek. Politiciens yi seen discours bi benn la: boo leen ma falee dinaa def lii, boo leen ma falee dinaa def lii. Boo leen falee ñu ut seen vitre teintée, ut ay garde, yokk seen i garde rapproché, doo leen jige, du leen gisati ba mu des un mois ci campagne bi. Ñu doog a ñëwaat dàq seen i garde rapproché yi. Duñ jël sa seen i oto, dañuy dox koñ bi ñu masul jaar ñu jaar fa tooga ndox nit ñi. Gis nañ fi ñi doon saaf gerte, ñi nga xam ne dugg nañ ci bis yi luñ masul def.
Amoo ñu doon saaf gerte?
Waaw, gis naa campagne koo xam ne doon saaf gerte, fekk mais benn maire bi saaf gerte bi ñu toog di ko saafle.
Ku kan la?
Mu photo boobu gisoo?
Gerte gi xamul.
Ah mais arrêtez, mais faut dire que c'est Abdoulaye Diouf Sarr moom lañ fi gis. Mu ko doon def.
Sarr la, ok.
Gis nañ ko muy saaf, am ñoo xam ne mësuñu dugg bus, dugg nañu bus.
Saaf jigu ko.
Dem kii non, xam naa moom fa lay doxee bàyyi saaf moom. Est-ce que doo lekk gerte
Kan moo doon vélo?
Na bàyyi saaf, saaf jigu ko.
Ousmane xaw ma kii Mansour Faye moo doon vélo wala? Ku doon vélo?
Moo doon Non, Mansour karaté.
Mansour Faye yoroon na vélo.
Non, am na ku yoroon vélo.
Karaté na fi, def na cyclisme.
Mais non, ça c'est rien quand même.
Saaf jigu ko moom.
Moom fa lay doxee allergie.
Non,
gerte caaf da koy allergie. Yàlla baax na, yàlla bëri na sutura.
Ngeen tooñ. Sponsor yi duñu dugg.
Su ne non, sponsor yi ne non, tooñ ñu sponsor yi.
Ah, da nga.
Nee nañ mën nañ tooñ li moo tax sponsor yi duñu dugg.
Da ngeen
Merci beaucoup, merci Mamadou Fofana.
Dama seerle rek.
Da ngeen lijjanti toog waaye xaw a gudd.
Yàlla baax na.
Wax naa ko journal.